Ñu xool ko kon.
RTS doon indi une lettre boo xam ne ñu ngi ko adressé DG RTS Pape Alé Niang pour le cas Birame Bigué Ndiaye bi nga xamante ni moom moo amoon problème récemment ci dossier Pape Cheikh Diallo bi. Alors la lettre la boo xamante ne nii dañ ci wax directeur di ko wax ni ko pour la restauration des valeurs, pour suñu ngëm-ngëm ak suñuy principe yi nga xam ni RTS ñun ñëpp ñoo ko bokk, Birame Bigué bëggatuñ ko gis mu ñëw di xëy suñu télé. Waaw, ñu jaarale ko si yoon nag, lettre baa ngi nii, nañu ko Sénégal yëpp seedeel. Ñu ñëw jàkkaarloog ñoom, wax leen ne leen jébbal nañ ko lettre bi nag ci turu Nitu Dëgg Valeur. Kon nag wax dëgg Yàlla, bëggatuñu benn yoon ñuy gis Birame Bigué muy xëy suñu télé. Waaw, loolu moo doon message bi. Jërë ngeen jëf, sax sola rasul.
Aïcha Karim, li moom du ma romb xëy na te laajuma la, est-ce que tu n'en fais pas un peu trop, Abdou Karim? Parce qu'il faut dire que Pape Birame Bigué taxaw na ci kanamu yoon, àtte nañu ko, setal nañu ko, relaxé ko, mu dem sous contrôle judiciaire. Aujourd'hui nga gàddu sa bataaxal yóbbu ko ba RTS pour jottali ko xëy na directeur général ba, pour sàkku ci ñoom à ce que mu bañati feeñ ci télé bi. Tu ne trouves pas que tu en fais un peu trop?
Nafi, déjà dama lay remercier. Ah, xam nga man xam nga sa affaire jot na viral nii bay bokk ci Actunet yi quoi, xam nga. Mais déjà pour ñu dégg nga, donc déjà man il faut tamit xam naa man dafa am nu ma comprendre yëf yi wala nu ma koy gisee ak maag Sénégalais yi bokkuñ ni ñu koy gisee. Y a certains qui disent que dama radical trop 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 wala ni ma koy, mais man j'ai été très clair depuis le début. Yow Nafi, xam nga ñun bi ñuy xeex ba léegi, Nitu Dëgg valeur lañ ci teg. Peut-être léegi sax lañ dem ba politique bi dugg ci ak yooyu noonu, mais ñun diine la ñuy xeexal. Man diine laa gëm. Dama koy wax chaque fois, ma ni man su ma amoon baguette magique, Sénégal charia moo fi yeewoo, alxuraan bi, constitution bi alxuraan lay nekk. Loolu laa gëm te du ma jug ci di ko wax. Léegi nag wàllu homosexuel, combat la boo xam ne dañ koo yàgg a xeex. Birame Bigué, man xaw ma lu mu doon, yàgg naa liggéey si télé, mu koy gis di suivre comme ñëpp, respecté ko, jox ko cëram. Ñoom ñoo ko boole ci dossier, ñoom ñoo wax ni ay SMS la envoyé boroomu góoram, SMS d'amour, ñoom ñoo ko wax. Léegi da nga ne relaxé nañ ko. Man yaakaar ne ku ñu relaxé duñu la tagg, duñu la bàyyi sous contrôle judiciaire. Ku ñu relaxé moom doo duñu la bàyyi sous contrôle judiciaire, mooy yaa ngi ci procédure. Dañ ko inculpé. Donc kon moom déjà benn tax na ci loolu, xamuñu ndax moom la am du moom. Donc man bëgg naa suba sama doom du ma laaj kii lan la def, may détaillé muy nekk ci télé bi di feeñ. Bëgg naa doomu keneen du lijjanti ko lan la Birame Bigué def. En fait acte bi ñu def nii, c'est-à-dire pour waxuma ko pour RTS kese de, mais pour mu bañ a feeñati ci sunu kanamu benn écran. Dafa am cër yoo xam ne bu ñu ko see ba taxal, waratoo feeñ ci kanamu suñu benn écran. Man loolu laa gëm, au moins pour yëfi nag nekk loo xamante ni ni ñu koy xeexee ñun ci beneen anam bi. Affaire bi aussi yamul rek si politiquement ci ay loi, mais aussi ci côté problème sociétal la aussi. Dañ ci am wàll ñun. Na fi am nga ci wàll, te il faut Sénégalais yi xam ni da ngeen di wax naan dama radical, dama radical, mais nul n'est à l'abri de lii nii. Léegi nag dafa dem ba gars yi dañu jox affaire bi à petite dose, à force de voir le mal, ça devient banal. Parce que bu non, parce que yaa ngi koy gis ci télé bi après, pourtant saa bu ñëwee sa kanam ci télé bi rek, sa xel lay demaat ci dossier bi. Léegi loolu da nga dem ba accepté ko. Képp ku ñu jiiñ ngóor jigéen, amoo benn cër Sénégal, waroo feeñ fenn. Góor jigéen yi fi xaj la, da ngay dem ca xaj, dafa sëy fi xaj ca xaj. Leer na, lii la.
Naañ.
Lii kese la.
Loolu moom du ma ci teg dara, damay avancer rek ci information yi. Wax ci aussi ni nga xamante ni noonu la yenn ci ay taxi di occuper anarchiquement la route, Alima.
Dëgg la.
Surtout heure de descente yi ci buntu grande surface yi. Vidéo bi dañ ko posté sur la page Luttons contre l'indiscipline au Sénégal pour alerter rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taximaan yi ak yenn ci ay particulier sax. Da ngay gis particulier bu daw ba ci digg tali bëgg a jënd dara, taal détresse pour wane ne day pan panlu, dugg jënd li muy jënd génnaat, alors que dafay bloquer la route. Bu baaxee as vidéo boobu mën nañ ko xool, bu ko defee les autorités de tutelle peut-être dinañu ci jël ay jéego.
Dama bëggoon interpeller autorité yi ci lii. Maa ngi ci ak diggante Poste Thiaroye ak Table Tivaouane. Ah, fii route nationale la, oto yi la plupart dañ fiy dawee ak kii ak vitesse, mais au moins bu fekkee da nga def doodaan doodaan.
Taximaan yi garé ñoom ñëpp ci kaw trottoir, donc t'es obligé nga dox ci kaw autoroute bi, oto yi di ñëw di daw ak xel. Léegi yow tu es en danger, t'as pas le choix parce que fii nga war a dox.
Alima, je vois que dafa bëri woon ay réaction pour ñu mën a dimbali ñi nga xamante ni heure ndogu dañuy bëgg a wàcc rallier seen kër pour mën a ndogu en famille. On termine avec benn vidéo humour. Jug leen waaj, est-ce que mi ngi am ci seen koñ yi ba tey?
Waaw.
Ñi Dafa mel ni amatul de, parce que nit ñi daa mel ni xëddatuñ de.
Waaj bi.
Waaw, jug leen waaj.
Jamono neexul léegi, gaañi dañuy reer ba suur rek.
Vidéo boobu ah. Mbaadu kenn xëddatul. Voilà, dafa mel ni daal jug leen waaj, parce que vidéo bi dañ ko posté. Voilà, jóg leen waaj nag. Man moom Wakaam laa dëkk, mais dégguma ko.
Nii la ñuy yeete.
Xale nag nee nañ kenn xëddatul. Fi mu ne nii dañuy ndogu rek.
Xëdd dafa am.
Ndax dëkk bi dafa dëgër.
Xëdd amul di.
Xam naa nag du ñàkk.
Naa benn benn yi xëdd sax dolli maa tax.
Waaw, ku ak choco ak moo choco.
Ak moo choco.
Waaw, ku ci sa koñ am jóg leen waaj rek, bindal ma ko en commentaire, yónnee ma vidéo bu ko defee ma partagé ko fii ci Grand Plateau. Ali, li ma gënoon fës tey ci plateforme digitale yi, on se donne certainement rendez-vous demain, incha Allah.
Incha Allah. Merci beaucoup Nafi Dieye. Loolu moo gën a fës ci réseaux sociaux yi. Mu ngi noonu, dañ leen koy jukkil bés bu ne ak Nafi. Bintu, maa ngi lay nuyu bu baax. Borom santé tey moom nag ñu bàyyil café gi rek. Café gi moom ñëpp nee nañ ñoo la ko ñaan.
Non, bàyyi naa ko.
Bàyyee nga ñu ko.
Parce que réaction yi ma si am, man sax damaa frustré. Mais nag dañ ko doon wax rek pour dolli nit yi. Ñu xam Da leen di indil ay jafe-jafe pour ñu nelaw.
ne ñu bàyyi ci xel.
Donc ma lay nuyu bu baax, Alima.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu suñu invité yi. Di Merci beaucoup, merci Alima.
Bien habillé, macha Allah.
Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci plateau bi ak nos chers téléspectateurs.
Mi ngoog, wérgu yaram dina ñëw léegi incha Allah. Xam nga wérgu yaram ak koor mënta ñàkk. Yenn saa yi nga gis ci ab yaa Seyda boo xamante ni buy ndogu day duy taabalam ba mu fees, et pour moom li mu lekkul ci bëccëg bi yëpp daf ko war a remplacer ci guddi gi, te am na ci yu bari yoo xamante ni baaxul ci suñu wérgu yaram. Bintu Kan moo ñu ciy ñëwal, moom mooy suñu experte maison ci wàllu wérgu yaram. Fatima wala Feuz, wala ma bàyyi Feuz bi?
Waaw, Alimatu, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay,
ziar ma grande. Waa, merci beaucoup. Man ñun ñu ngi sa ginnaaw rek, yaay kilifa gi, dañuy topp sa ginnaaw rek. Xam nga buñ toppee sa ginnaaw geesu gis maman foo ñu def nag tamit bu baax. Nuyu naa la, ziar la bu baax a baax. Waa, Feuz bi boo koy wax damay bëgg nga siy teg bu Baay Ñas.
D'accord.
Feuz bu Baay Ñas.
Feuz bu Baay.
Waaw, bu dee loolu dafa gudd si yow nga wax Fatima rek. Waaye daal Feuz bi moom, boo ciy teg bu Baay Ñas daf may gënal Ndax man moom damaa xëcc bakkan bi rek roof ci Baay.
Amul benn problème. Dëgg la, dëgg la, borom faydu bi. Macha Allah.
Moo tax booy wax Feuz rek teg ci bu Baay Ñas. Loolu Waaw, fullaa jaay Dakar.
Karim nee na am nga fulla. Waaw, wallaay wallaay.
Nuyu naa leen, nuyu suñu invité yi bu baax a baax, commencé par suñu papa Mame Matar, di ko ziar bu baax a baax. Di nuyu Abdou Karim moom itam di ko ziar bu baax, di nuyu ñëpp ñu nekk ci plateau bi. Ah, xam naa ne lim gi day xaw a di sama soppe bopp nag, maa ngi koy ziar, oustaz Mohamed moom itam bu baax a baax. Yaa Seyda, ziar naa la, di ziar itam nabien yi nga xam ne ñoom la ñu invité tey.
Mi ngoog, merci.